Soxna Khady, ndax Ridwaan dina maanaam jëflanteel ñi nga xam ne ci wàllu voyage, ndax dina jëflanteeg ñoom?
Waaw, bari na si ñoo xamante ni ñu si baree bare bari. À chaque fois sax bu ñu defee émission, da ngay gis ñoo xam ni ci internet bi di la wax: man lii dama amoon problème bi, def naa fi ay at ay at, mënumaa am këyit, mënumaa def li, mënumaa def la. Mais il suffit ñu jëflanteeg moom rek, da ngay xamante ni waajaa ngi ni daal. Man sax des fois dama koy fan, dama ko, waaw, man mi ànd ak waa da maanaam dama koy fan daal. Xam nga lu neex nit jëflanteeg yow ba pare am ci satisfaction totale. Waaw, kooku nga xam ne yàqu dërëm moom, yàqu temps, mais tamit tasoo yaakaar, ndax yaakaar dafa foor. Ñi nekk ñi ba nga xam dañoo am ay problème kayit, bëgg ay visa mu tëleen. Ñi nga xam ne voyagé nañ ba pare tamit, yenn fois ñu voyagé liggéey tëleen. Ñenn ñi du loolu, problème kayit foofu noonu la ñuy am, bëgg a ñibbi si seen réew, mënuñu ko. Loolu yëpp Ridwaan, waaw, dafay kii, macha allahu rabbi. Ba ñi nga xamante ne dañu yor ay place sax, mais seen place yi duñu dox. Xam nga Sénégal rek li fi xew ci réew mi lépp daal, macha allah, boo jëflanteeg Baye Fall bii di Ridwaan, di nga xamante ni daal ponkala ngoogu.
Maanaam ñu gis ay kilifa ñoo ngi jëflanteeg Ridwaan, di làqatu sax di ñëw. Maanaam waxuma la ay ministre ak député de, ñooñ ñoo gën a ndaw ci Ridwaan. Maanaam mu nekk lu ndaw loo xam ne boo ko gisee jëmm ji da nga koy xeeb, waaye boo duggee ci moom xam ne Ridwaan, maanaam kilifa yi, maanaam nan la leen di dikkee si yéen?
Non, duñu dikkee leen, parce que xam nga kilifa lu ko yëkkati yombut. Kilifa bu bàyyee dara rek, fekk na fa mu jëm daraa nga fa. Bu ñu ñëwee tamit, ni ñuy dalalee clients yi rek la leen di dal, jox leen seen wormaak lépp, xamal leen mbir mi fi nekk rek, wan leen ni nii la ak nee la, ndax ku dul nax keleen moom doo nax kilifa. Noonu rek lay demee à chaque fois. Ni nga ko waxee moom, boo jàkkaarloo moom mën ngaa xeeb apparence am, mais boo toogee ak moom rek mun ngaa bañ a jëflanteegu moom. Boo toogee moom rek di nga xamante ni saa waa ji am na lu ne ci moom. Bu solo sottee ndox mi ba pare nag, balaa moo jëflanteeg yow, di nga xam ne daal xar baax du moroomi. Waaw, di nga xam ne daal xar baax du moroomi xërëm. Mi noonu daal, Ridwaan daal nga ku Yàlla baaxal rek. Man de nee naa ko dëgg Yàlla, j'ai vécu, mais li ma gis yow moom, je l'ai jamais vu, dëgg Yàlla. Macha Allah daal, Yàlla defal ko cat noonu daal.
Maanaam est-ce que Ridwaan dina yëngu, ndax xam nañ ne ko bëgg café la, maa dina yëngu ci wàllu café gi, maanaam ba xam ndax moo ngi koy jaay wala moo ngi koy séddale doomu aadama
yi? Kii kay boo doon café moom xam naa ne waaw, moom dëgg Yàlla daa bëgg café, ba bu amee ay gan sax li muy njëkk a xalaat mooy café. Waaw, macha Allah, bëgg na café lool. Moo tax man moom foo ma fekk café gi daanaka du teggeeku, ndax daa bëgg café lool, macha Allah. Waaw, yënguwut ci wàllum café nag, mais nag moom nag xam nga rek day jëflanteeg borom café yeeg yooyu daal. Waaw, mais nag yënguwul ci café moom daal. Moom ci li mu yëngu ci faj bi moom léppam ndox la.
Léppam. Soxna Khady, ñu ñëw foofu tuuti rek, moom mooy maanaam ci wàll ñi nga xam ne mënuñu wax wala dara, ndax Ridwaan dina ci yëngu?
Ah, macha Allah, man nag daa am benn anecdote bu ma expliqué woon te la ba muy tuur la, xaw ma nag ndax am naa droit di ko wax ci internet am déet. Waaw, loo.
Mën nga ñoo bañ a may anecdote bi sax.
Waaw.
Maanaam ñu ñëw tuuti rek, comme temps bi moom xam naa li ma mayee bëri.
Waaw.
Maanaam ndax yow moom dina faj loo xamante ne maanaam ñi nga xam ne dañoo tële wax?
Ah, loolu nag moom soxna si dese na maa leen. Li ma leer daal mooy koo xam say bët daa muuru mu dab la. Loolu moom da koy faj, ak ñi nga xamante ni seen tànk yi dañoo bañ ba bañ mu dab leen, comme ni ma ko waxee sànq rek la fañ, ñooñu moom da koy faj. Mais ñi nga xamante ni seeni gémmiñ daa muuru, loolu moom dëgg Yàlla, ah, waxtaana guñ ci daal man ak moom. Fekkee gu ma tamit fu mu ko fajee. Yi ma fekkee daal moom maa ngi la ciy wax, muy yooyu noonu ma la wax. Yooyu moom maa la koy ak ñi nga xamante ni dañu am ay biir buy metti chronique ak bopp bi metti chronique, moom ndox mi moom boobaa du la nekk si di la faj, day tànk rek jox la nga naan. Yow moom bu soobee Yàlla foofu ngay tàqali ko jàngoro jooju. Loolu moom macha allahu rabbi.
Mbokk jullit yi, niñ leen ko waxee, mbokk taalibe yi, waxoon nañ leen ko, ñoo ngi fii ci Géejawaay, fekk si fii ci diwaan Ridwaan, àndandoo ko soxna Khady. Waaye jaajëfal nañ ñëpp, di joxaat ñëpp seen wàccuwaay, naan leen kontaan nañ, indil nañ leen lépp li nga xamante ne maanaam fii lañ fekk si Ridwaan ci biir daara ji. Am contentement, am satisfaction, kontaan nañ bu baax a baax. Matar Baye Fall, soxna Khady, ñu ñëwaat ci maanaam li nga xamante ne comme ndox mi ñu tudd, ndox mi nga xamante ne maanaam yemul rek ci faj ballonnement wala ndoxu siti, bëgg nañ ñëw nga détaillé ñu si ñëw ci loolu.
Waaw soxna Binta, wax nga lu am solo, maanaam muy butéel boobu nga xamante ni moom moo yéem gaa yi nag moom.
Ndax biteel bi yamul ci faj ndoxu siti, yamul ci ballonnement, yamul ci hémorroïde. Biteel bi maanaam yooyu yëpp da koo boole ba pare nag, ku nga xamante ne nag dafa amee wàllum ngóora, maanaam boo ko naanee da nga koy saw saw bu tàng jër, di jégalu ci kàddu gi nag, mais nag pour leeral la rek, xam nga, pour sénégalais yi mën a comprendre, maanaam day fajaale loolu yëpp ba pare. Boo fekkee nag yow mi da ngaa amee problème ngóora, biteel bi boo ko naanee da ngay saw saw bu tàng jër ba pare nag, amul xaar nag. Yow nag moom pirib dib la moom, ni ko gars yi di waxee, pirib dib. Bu fekkee nag yow nag amatoo dara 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 ci wàllum ngóora, Ridwaan nee na benn kaas la la ca jox, yow ca saasa yow tàqale nga, maa la ko wax, tàqale ko nga ak jàngoro ja. Boobu nag mooy toj Géejawaay nag moom.
Soxna Xadi, waxuma la Géejawaay man, ndax damaa gis firndeel gi. Maanaam am ñoo xam ne maanaam bañ ko jëlee dañoo santaat Ridwaan.
Maa la ko wax de, ndax bañ koy jël au début, ñenn ñi dañoo yaakaaroon butéel bi pour wàllu ngóora dong la, ndakate yow ma ngay fajaale leneen ca biir. Maanaam ñoom après la ñuy xamaale ne ko yow Ridwaan sa butéel bii day fajaale lii rek laa lale. Mun leen waaw, loolu maa leen ko bonus ci butéel bi. Yamul woon foofu yëpp, man maa leen ko bonus, def ko àddee Cheikh Ibra.
Dégg ngeen lool li yaay Faal bi wax ci Baay Faal bi. Nee naa leen ku mu jaaxal ku ne ñëwal Géejawaay, moom joxe na numéro yi, di ngeen ko gis ci baaru écran bi. Maanaam kooku mooy Ridwaan, moo ngi toj Géejawaay te yemul dong ci Géejawaay de. Waaye tamit gis nañ ne ñi nga xamante ne tey jii, maanaam ñu baal ma ci terme bi, ñu naan ñi ñuy woowee dof, ñi nga xam ne seen xel neexul, ñu gis Ridwaan moo ngi ci def loo xamante ni di am ay preuve yoo xamante ne maanaam man dëkk na ci man, ndax man ñoo xamante ne wax nañ ma ko si laa xamee kuy Ridwaan.
Waaw, maanaam moom comme ni nga ko waxee sànq rek, jëmmam ji ñu bari dañuy dégg Ridwaan te fekk ñu ngi rombante moom te xamuñu ko. Mais maanaam Géejawaay moom ñooñu moom maanaam toj na ko moom, surtout nag côté Jaxaay nag moom, ku fa dem laajte Ridwaan, ña borom xel yu wér de yëpp faj na leen. Ak ñi nga xamante ne dañuy jékki-jékki seen mbokk yi bedd leen mbaa ñu beddee ko, am na ñoo xamante ne dañu am ay dépression, ñooñu ñëpp nag Ridwaan defal na leen moom, macha Allah. Ba tax na ku ci am mbokk, ñaanaluñ ko kenn, mais ku ci Yàlla teg nattu boobu, sa mbokk am ko muy dépression mbaa dof, bu la jaaxale indil ko Ridwaan, moom mi ngi ak saafara ji ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Ci Yàlla sunu ba. Mais dégg naa tamit ci leen loo xamante ne ci nit moo ma ko wax, maanaam Ridwaan day faj ba Touba. Ne naa secret boobu am na jour boo xam ne moo ngi ko fay def, boo ñu mënee ñëwal tuuti ci loolu.
Waaw, xam nga moom nu mu mel ci borom Touba la, ni ma la ko waxee rek, góor ga demoon nga moom jaar maa yombe, moom kooku da koo bëgg. Moom daa bëgg, soo bëggee mu bëgg tudd ko Seexul Xadim, yaakaari jaam ñi, moom kooku la bëgg. Maanaam ba tax na moom bu ñu nee dañuy dem màggal, moom na may màggalee mooy moom day ñëw di dimbali jaam yi, di laaj ci ay liste pour ñu tawat ci wàllum soxna yeeg wàllu góor ñi. Macha Allah, moom noonu lay màggalee foofu ca Touba, moom noonu la koy defee, def ko àddiyee Sëriñ Touba, àddiyee maam Cheikh Ibra. Moom daal Baay Faal la moom.
Gis ngeen ne loolu dara gënu koo rëy, kuy jaay social moom ma ngay liggéey ci loolu, waaye mu ngi ciy jaamuwaale Yàlla, di defal nit ñi social. Ci jouru màggal googu mu ñu jox ko kër entier, muy faj ñooñu nga xam ne dañoo tawat, yaa xam façon tawat ba nga indaale. Waaye tamit soxna Xadi, ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw, waaw, mu ndax yëngu na ci.
Ah, macha Allahu rabbi, loolu moom nañ naan alhamdulilah ala kulli xaal rek. Waaw, ndax yooyu moom moo nekk kaa yi nga xamante ni moom ci la ko Yàlla gën a mën a doolale. Macha Allahu rabbi, soxna si, yow nga yaakaar ni li may wax ni yow xamoo ci dara, yow fekk woo ci dara am.
Matar Baye Fall, soxna Xadi mënta ñàkk, ndax nee naa leen loo seede fi da nga koy seedewaat feneen. Te maanaam loolu moo ma booleeg moom ci benn cas boo xamante ne amoon nañ ko Ridwaan, maanaam mu yëngal li ñu naan li xale naan géem bi. Ridwaan maanaam nee naa leen boo leen gisee jëmmam ju xeebu ji, maanaam bu leen ko tab ba naan ko lii wala lee, bu leen laal laalaake la xale yi di wax, moom noonu la mel. Ndax yëngal na tribunal, ki yëngal tribunal yëngal feneen ak feneen ba ñeneen ñi daw di ñëw. Gars yi daw si leen ngeen xam kan mooy Ridwaan.
Waaw, moom ku ci amee problème yu mel noonu, ñoo xamante ni caabi dañoo féete ginnaaw, ah, boo jëflanteeg moom moom macha Allah, ni nga ko waxee rek, jaaxal na avocat ya, jaaxal na ñenn juge ak ñëpp, macha Allahu rabbi. Moom daal li leen ko waxee rek, xar baaxam la yor daal.
Ba pare ci homme de tenue sax dinañ gis ñoo xamante ne dinañ kii ci Ridwaan sax.
Ah waaw, yow ñëpp am soxla di. Fii jamono ji nit ñi soxla rek la ñuy doxee. Waaw, maa la ko wax, homme de tenue ak ñëpp, ni nga ko waxee rek sànq. Kilifa borom daraja ak loo munti liggéey, Am na ñuy jëflanteeg Ridwaan. Waaw, ña ka xam dëgg ña ngay ñëw de, te ku ñëw nag den saa da nga indi keneen, boo ñëwee kooku andi keneen, parce que nag bu la doyul woon, ah, ku la doyul moom doo ko boole say nit. Ah, lu la tiital nag xar baax la rek, Yàllaa koy may.
Maanaam gis nañ fi fu ne façon naxe bu ne. Maanaam ñëw joxe sax xaalis doo ci am lu ne, mais moom da ngay gis mu def ci saa si jooni jooni. Maanaam ba pare am na aal boo xamante ne bu yëngoo, maanaam day naan lii tey jii bu neexee Yàlla sunu borom dama ci am ndam.
Waaw, loolu mooy ragal Yàlla gi ma la wax rek. Boo jiitalee Yàlla, sama góor gi daa doy waar nag. Boo jiitalee Yàlla rek, waaw, yaakaar Sëñ Touba, jiital Cheikh Ibra, amoo looy ragal, soxna Binta, macha Allah.
Kon looloo war a soxna Xadi mu Ridwaan. Waaye soxna Xadi, war nga ñoo ñëwal tuuti lan moo tax soxna Xadi mu Ridwaan?
Ah, damay ñaareel xaritu jëkkëram rek, waaw, di xaritam. Ah waaw, di léppam, ma ne ko di xaritam, di sama lépp, dëgg Yàlla. Xam nga tey soxna bu ñëwee jël responsable, toogal borom këram di ko wax ba ni man maa yaay Fall bu Ridwaan, gis na ca borom këram la ko doy. Jikko yi ñuy wër ci borom kër dama ko gis ca moom, moo tax mu doy ma.
Dégg ngeen, nee naa leen gis nga sama wax ju njëkk a dénkaane ka la doy, waaye Ridwaan moo la doyloo nga doyloo ko. Nee naa leen daw si leen, moo ngi toj Géejawaay di toj fu ne, Tuubaa ak fépp. Daw si leen, numéro bi di ngeen ko jël ci baaru écran bi. Soxna Xadi moom dañoo kontaan bu baax a baax, tamit di ziyaaraat ñëpp. Matar Baye Fall mi nga xam ne moo nekk ci cadre bi, soxna Binta si présentatrice bi, ñuy santaat bu baax a baax. Waaye Ridwaan, ndox mi nga ma sotti, ah, yëg naa ko.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Baay Faal Turu Faal La ilaha illallah, la ilaha